Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Gannaaw ba ñu demee fële ca Kaolack, Assane, lu doy waar xew fa loo xam ne vidéo la bu kenn mënta illustré ci ab écran bu télé boo xam daal nit ñi dañ koy seetaan. Peut-être nag mu ngi ci réseaux sociaux yi ak ci yenn YouTube yi. Waa joo xam ne dañu wax ni borom ñaari tur la woon avant moo génn àddina itamit waxoon na ni su ma génnee àddina nañ ma suul sama kër. Bi mu génnee àddina insisté nañ yóbbu ko Touba, ñu gàntal ko, ñu indi ko Kaolack am fu ko gàntal. Ci lañ ko mujjee yóbbu lew na. Gannaaw ba nag bu ñu ko yëgee ci la ñu daal sulli ko, taal ko, diri ko ci mbedd yi. Gannaaw ba nag procureur bind na benn xaatim daal buy wane ni dinañu enquête mbir yi, identifier ñi nga xam ne ñoo def loolu.
Waaw, ñi def loolu de wax dëgg Yàlla teguñu ko ci maandute, teguñu ko ci lislaam, teguñu ko ci ngir bañ lu bon, teguñu ko ci ngir bëgg réew mi, teguñu ko ci pour respecter seen bopp, teguñu ko ci lenn.
Lu tax?
Waaw, teguñu ko ci lenn. Xam nga bu ñu ko tegoon ci lenn mooy man du ma dëkk ak ab góor jigéen. Dëkk ak ab góor jigéen mu am ay trangaam, léeg-léeg sax mu jàppale ma wala mu joxe ataaya.
Ataaya.
Waaw, gaa yi naan.
Jaar fa ni booy jàppaleen ci lii.
Jàppaleen ci lii. Léeg-léeg nga am problème mu dimbali la, ngeen di am ay ngénte ki ceet di fa tase di toog, nga leer na kii góor jigéen la, mais doo ko wax dara. Nga dëkk ak moom dëkkin wu rafet. Diggante nit ak moroom nga respecté ko, ndax kii kat doomu aadama la. Kon dama koy respecté, moo xam nag la muy dund man sama yoon nekku si. Maandu te nga wane sa diggante ak moom. Ngeen dund loolu, ngeen doon ay gone ba doon ay mag ba doon ay kilifa. Yàlla di dogalam ñëw ni lii laa dogal, daal di koy rey, ñu gas ko suul. Léegi yow ma dëkkoon ak moom nga ni man de dëkkoon na ma ak moom, waaye du ma nangu mu dëkk ak néew yi. Lu sa yoon? Yow nangu ngaa dëkk ak moom, lu tax ngay bañ muy dëkk ak néew yi?
D'accord, maanaam nangu woon nga mu dëkk ak yow.
Waaw, dëkk ak yow.
Nga ne ko tey moom doo dëkk ak néew yi.
Waaw, yow waaye doo dëkk ak néew ndax néew yi bëgguñu loolu. Léegi néew ya nga xam ne waxuñu dara, ñu ngi ne ci Yàlla jàpp seen bopp. Yow mi mënoon a wax waxoo, bàyyi ba mu dem dëkk ak néew ya. Yow mi ngi dëkkoon ak moom daa dem ne ko waaye yow doo dëkk ak néew yi moom, daal di koy sulli taal.
Nee nañu kii la.
Waaw, kii daal li ñu ko def nii. Waaye nag est-ce que wóor na ndax lëx de daa wane lii ñu tëj ko kontam.
Daa?
Lëx li la daa wax si kii bi rek ñu tëj kontam fi ne amul compte.
Ah, TikTok.
Waaw.
Non, da caa wax rek.
Waaw, da see wax rek.
Non, xam naa da kon leneen si leneen signalisation la, mais gars yaa ngi koy illustré.
Ah, tëj nañ ko de. Amul compte. Xam nga. Kon li ñu waroon a def son yi mooy teel koo régler. Bu fekkee mënuñu koo régler ñu maandu ci. Te it may dégg ñaa ay jamono yonente bi, jamono yonente li ñu wax daa leer. Góor jigéen moom bu fekkoon ne tey jii kii ne nañ taal nañ ko ba muy dund, wala xeex nañ ak moom, rey nañ ko, taal nañ ko, du metti kenn. Mais li metti kenn mooy nga dëkk ak moom ba mu jógee fii nga daa dem ne ngay taal yàpp wi. Loolu moo metti nit ñi.
Te yenn saa yi sax ñenn ci ñoom di def ay live, gaa yi leen di seetaan.
Dañ leen seetaan, dañuy Waaw, te dañuy dugg sax maam dañoo nangoo dëkk ak ñoom.
may leen ay vues yu bare.
Nangu nañoo dëkk ak ñoom.
Bu ñu dee nag ñu leen du ngeen dëkk ak
du ngeen ko fi suulee, du ngeen ko fi suulee. Loolu la ñu war a bàyyi ay caaxaan. Gis nga son bu yenn ay caaxaan la nit ki man mooy mënee dëkk ak moom si génn kër. Xajoo ak moom, wallaahi xasim bu dee du ma dama koy ñaanal sax faf. Ndax xajoo woon naa ko si dund gi, yu bon yim daan def, yu salte yim daan def, yi nga xam ne mi ngi koy def te Yàlla gërëm ko yëpp, man ma gis ko teg sama bët, jéem ma ko yóbbu police, jéem ma ko yedd, jéem maa xula sama yoon nekku si. Ba mu jógee fi ma daal dem di ko kii, te ñiy wax ñi ñëpp buñ tënkoon si lislaam duñ ko def.
D'accord.
Ndax amul si kenn ku mën a taxaw ni Teg naa sama bët muy sëy ak moroomam. Dañ naan xees na, daana melastiku, daana kii, daana dammi loos, daana dugg ak a génn, moo góor ñi nangam nangam, lu amut gel, affaire yooyu rek lañ sukkandiku. Mais si li ñu lislaam tënk bañ sukkandiku si ba taal, buñ ko tënk woon duñ ko mën a taal ndax amuñu si benn preuve. Ndax gis ñu muy sëy war a warante defante lu bon. Loola bu ñu amoon preuve boobu dañ leen a war a rey ñoom ñëpp taal leen. Waaye bàyyi ba mu dee moom taal gi amul benn njariñ pour man.
Waaw, pour dëggal loolu, ñun bi ñu fi amee benn borom ñaari tur boobu te ñu mayoon ko loxo, bu dee yaa ngi fàttaliku ca Soppi FM, dafa am kenn koo xam ne kuréel la yor fii di xeex mbiru góor jigéen. Bañ demee ba may loxo xale bi ba muy ñëw pour soppeeku, bi ñu demee ba soxla ay aide ak yooyu, bokk na ci ñu ñëw woo ni ko kaay jàpp ci. Mais ñëwut. Moo tax ba mu paasee ma ni boo dee xeex ak ngóor jigéen ba gis ku bëgg a génn ci ngóor jigéen bi, war nga cee jàpp.
Dañ koy jàpp.
Waaye nag doo dëkkee di ŋàññi ngóor jigéen te buñ la wooyee ni la kaay jàpp ci lii, nga ni doo ci jàpp.
Duñ leen defal dara.
Alaaji, mu mel ni de waaja mujj nañ ko taal, sulli ko, daal di koy wërale ci mbedd yi ba préfet sax ubbi na ab l'enquête muy daal kooku ñu jiiñ mbirum góor jigéen ca Kaolack.
Waaw. Waaw, d'abord man de li may wax mooy dafa am loo xam ne bii cëru nit la, am loo xamante ne bii cëru borom bi la. Nit ki nag boo nekkee ak moom ci àddina, mu ne ci li mu ne, li Assane expliqué léegi day daal dee dikk. Peut-être même bu ngeen ko xamoon it, amoon na këram, nekkoon na fa, mi ngi doon dund kon dundam. Te it dégguñu ni nit ñi dañ ne ko mbirum góor jigéen doo ko fi amee, dal ci kawam ba faat ko, loolu kenn déggu ko. Kon dafa mel ni bu fekkee ne faatu gi ñëw na, sunu boroom moom la.
Waaw.
Kon génn na sa territoire, nekkatu ci sa territoire, ne bokkatu leen fu ngeen ne. Waaw, léegi-léegi yaa ngi àddina, moom mi ngi àllaaxira, bokkatu leen fu ngeen ne. Léegi nag nga ne kii de dañ ko war a lakk, Yàlla da ko léegi yow yaa ngi jugé léegi, yaa ngi jugé léegi ña nekk yomal xiyaam, nga ne nañ ko lakk.
Waaw.
Loolu dafa mel ni yow da nga jël cërub sunu boroom di ko amal, daal ne kii safara la war a dem, naa ko taal. Comprendre loolu du sab cër. Dafa am loo xam ni mbirum sunu boroom la, moo xam ki war a lakk, ki ñu war a lakk ak ki ñu war sa lakk. Ci yërmande mooy xool nu muy def, lan lay def. Yéen ñii nga xamante ni bi yéen kii daal amu leen ci lu dul li Assane wax, peut-être pareen saay nit dina tuumaal nit sax loo xamante ni bi peut-être mën na ko bañ a doon. Que ni tamit nit dina am certitude que ni boo nit ki moom lii la, waaye ginnaaw bi mu doon dund yow amut benn action boo xamante ni bi def nga ko ci ba bàyyi na la fi, ko kañ sonalatu la, du dëgg.
Waaw.
Te bon, li nga wax sànq dafa mel ni dane woon mun nangu woon na ñu suul ko ci biir këram.
Biir këram si.
Ñan ñoo ko bañal pour ñu suul ko biir këram?
Yaayam bi mu ko waxoon nee nañu gannaaw ba comme dafa bokkee ca Touba moo ni woon nañ ko yóbbu Touba.
Waaw. Waaw. Waaw, léegi waa Touba tamit nee nañ duñ ko fi suul.
Waaw. Ñu delloo siwaat dañu dëppaat ñëw, waaw.
Léegi dëpp defe naa dañoo dëppaat pour indi ko ci kër gi. Waa koñ ba ne duñ ko fi suul te mu dëkkoon ca kër ga.
Buñ ko fi suulee néew yi dina bari.
Te mu dëkkoon ca kër ga, xam nga loolu tamit doo mën a comprendre quoi.
Waaw.
Parce que moom comme que am na territoire am boo xam ne nañ ne fii moo ko moom. Loolu kay defe naa ne autorités yi ñoom ñoo mën a wax ndax am na sañ-sañ ñu tudd denc ko fa wala kii.
Ñu denc ko këram.
Peut-être bu ñu laajoon autorités yi nga xamante ne bi tey ñoom peut-être mën nañu wut benn pexe. Mais territoire boobu nga xamante ni bi ci moomeelam la. Bu fekkente ne bi dagal loolu nañ ko kii. Mais en tout cas man wax dëgg fa Yàlla sooy bu image yi moom dafa ñaaw. Ñaaw na trop.
Ñaaw na.
Waa ji lu mu def ak lu mu ñaaw ñaaw, mais image yi ñaaw na.
D'accord.
Sulli nit do même bu dul dara sooy bu loolu dafa gat, dafa doy waar lii. Dafa doy waar de, sulli nit taal ko. Doy na waar trop.
Mais est-ce que du warul nekk nag exemple ci ñi nga xam ne it Alaaji dañuy dund ak mbirum góor jigéen?
Waaw. Waaw, mais xam nga ñiy dund ak mbirum góor jigéen, xam nga ñun dañoo nekk ci réew moo xamante ni bii tey man moom mbirum man moom bu ma ku ma xam ni góor jigéen nga siquma ak yow ñaari salaamaaleykum, du ma la nuyu, foo jaar du ma fa jaar, du ma wax ak yow, siquma ak yow dara.
Waaw. Ok. Ok.
Képp koo xamante ni man leer na ma ni dañ ne ma di mën a diw mi góor jigéen la, ma xam ni diw mi góor jigéen la, moom du ma seq ak yow ñaari salaamaaleykum.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Comme li Assane di wax nii, bu fekkee ne loolu amoon na ci moom, ña doon toog mu leen di may ataaya moom bu ñu fontoo kenn.
Assane, loolu amoon na ci.
Ataaya bitig beeg yëpp kay yëngoo.
Waaw.
Ah, dem seen xew yeeg yëpp nga naan lan.
Loolu lañ Ah, dañoo jël ay témoins ñu ne daana joxe ataay.
Loolu foo ko déggee?
Ku mën teraanga la woon. Loolu la
Ah ouais? Ku wax loolu?
Waaye
Waaw, ñoom.
Ñoom ñoo ko wax.
Ku wax loolu?
Waa dëkk ba.
Waa dëkk ba. Ana témoins yi?
Waaye témoins yaa ngi ne xus ci mbedd yi. Koo romb ne xamoon naa ko.
Mais yow joxoo ma boobu de, yow vidéo bi rek nga ma jox de.
Ah waaw.
Ñu ne ko ban teraanga la woon.
Yow vidéo bi rek.
Waaw.
Mais en tout cas vraiment Vraiment wax dëgg fa Yàlla, man de image moom, wax dëgg fa Yàlla, bi ma ko xoolee daf maa choqué quoi.
Yow vidéo yow vidéo yi koy rek nga ma jox.
Dafa Dafa ñaaw ñaaw
D'accord.
Exemple wax buy dund lañu war a bu ñu defoon noonu, buy dund dina joxe exemple, mais bu dee moom dee na rek buy dund.
trop. Non, bu dee moom.
Waaw, mais est-ce que Mais est-ce que dafa alaaj des fois Yàlla mooy seetaan yu mel noonu pour mu nekk ab seetu ci ñeneen ñi? Parce que boo seetloo am na gàmmu guñ doon wax naan takkee nañ fa xaw ma ñaata sëy foofu ca Kaolack.
Waaw.
Guddi gàmm. Léegi mu mel daal Kaolack yi ñu ko fay dégg bari na. Léegi lii est-ce que du nekk benn genre tëll aw yat pour ña koy dundit ba bàyyi xel?
Waaw, xam nga, mais sooy bu ñu koy dund bàyyi xel, mais gis nga dinaa la xamal leen lii daal, acte bi moom kenn mënu ko rafet.
D'accord.
Acte bi moo ñaaw quoi, vraiment.
Buy dund daal du garaaw.
Mun ne di sulli nit taal ko.
Sulli taal moom.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla man moom mënuma ko lool.
Tam xet gi sax wóorut, xet geeg saxaar si yëpp solu leen.
Mais ana waa ji ki borom Borom ku taal ma taal, xanaa yëgul ni gars yi taal nañ foofu.
Am feebar de. Dana fa dem ndax yoonam la.
Mais El Hadj Diouf war naa yëg lool ndax nee na woon ku taal mu taal.
Waaw.
Doy na waar de, lii moom doy na waar.
Mën nañ sa jëlee ay feebar sax.
Lool lool lool, doy na waar trop.
Buñ ne woon dóor nañ ko taal nañ ko sax, waaye sulli taal daal moom dóor nañ ko ba mu dee ñu taal kooku garaawul.
Dëgg fa Def nañ lu doy waar. Lii moom parce que ñi ko def mënuñu ko justifier sax ci diine. Lii ñu def nii.
Taal
Parce que waaw, di diine santu leen ko sooy. C'est que bu fekkee ne da nga ne bon, yow da nga bëgg a wax ne diine kërëb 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 l'islam nii, l'islam santu la lii.
Nga taal.
Déedéet. Ah, man de dégguma kenn koo xam ne ci wàllu diine moom wax na Wax nañ ne dagan.
Am nañu ci wax de. Tey moom laa jeexale ci oustaz. Non, dama ni ay borom xam-xam wax nañ ci.
Waaw.
Oustaz Hady Niass.
Waaw.
Bu dee déglu nga tey jomet moom laa tàggoo. Après boo paree naa la ko jox nga déglu ko.
Buy dund la wax.
Lu ba
Góor jigéen buy dund la waxoon.
Waaw, léegi buñ paree.
wax na ku faatu ba noppi ñu sulli ko taal.
Ku faatu.
Waaw, non, góor jëmmi ku koy dund.
Waaw, ku koy dund.
Buy dund la wax.
Waaw, mais ku dee kuy dund benn la.
Non, non.
Non, du benn, ku dee kay dee Ku dee kay nekkatul sa
Ku dee kooku Yàllaa ko moom, bu dee Yàllaa ko moom.
Bu dundee Yàlla moom.
territoire.
Non, buy dund Yàlla dañoo bàyyi ñun société bi ñu mën a régler suñu bopp.
Léegi kon buy dund nitu àdduna la.
Ah waaw.
Bu dee nitu Yàlla.
Waaw, bu dee Yàllaay xool nu mu koy def, suñu yoon nekkul.
Bu deewee kay mbiru Yàlla ko kay xanaa kay sunu borom kay xam na moom la muy def.
Buy dund nekk ak moom société.
En tout cas daal mbir la moo xam.
Man mais Assane, man de wax dëgg Yàlla moom kuy dund loolu ba dee nag. Wax dëgg Yàlla man almeer yu ma moom doo fa dugg.
Lu tax nga bàyyi ko sa kër kon?
Man mii sama kër.
Sa dëkk laa wax.
Sama dëkk man.
Ah, nga dëkk ak moom. Yow yaa ngi ni mayoo kenn loxo di ko naxtaan naan ko baal góor jigéen wuy ma.
Déedéet, du ma dëkk man. Non, bokkul de. Waa Alaaji, non non.
Di naxanteeg waaj.
Alaaji, non, Alaaji bokkul li muy wax, bokkul de, déedéet, bokkul de. Non, non, Déedéet, bokkul de.
Kaa mi expliqué la di naxanteeg moom. ba mu bàyyi.
Non, bokkul de. Man damaa gis xale buy dund mbirum góor jigéen.
Waaw.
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 Ma dem jaxasoog moom pour may ko loxo mu génn.
Waaw. Terrain bee sax.
Waaw, bokkul nag ak góor jigéen boo xam ne da koo dund ba dee ca.
Waaw.
Kooku moom saa bu ma almeer yu ma yilif doo fa dugg.
De nooy xamee ba mu dund ba dee ndax.
Waaw, te buñ ko fa
D'accord naa ñu ne armel yi duñ ko suul ci armel yi quoi.
Waaw kay, très bien.
Xam nga, mais comme moom neewoon nañ pour ñu
Loolu
Même buñ ko suulee Même buñ ko suulee sama ginnaaw, bu mu amee ndigal préfet wala signature dama koy sulli.
suul ko këram xaw ma, je ne sais pas.
Boog su lee noo koy def néew bu lu mu la yàqale?
Yóbbu ko seen i mbokk.
Lan la la yàqal?
Yóbbu ko seen i mbokk.
Mais armeel yu ñëpp bokk amul loolu. Armeel titre foncier mën nga ko, mais armeel yu ñëpp bokk suul far for.
Waaw, non, loolu man de man daal ni Alaaji waxee ne góor jigéen di seq moom dara, man tamit almeer yu ma yilif, góor jigéen bu ñu fa suul, bu ma amee ndogal te am signature préfet wala procureur, danaa ko sulli yóbbu ko ba ca buntu kër yi mbokkam, mën leen ko fa déjjal ni leen xool leen fu ngeen ko yóbbu.
Ndeysaan, waa am na ku ma woo tey, benn kilifa gu mag.
Waaw.
Mu ne ma xam naa maa ngi leen di diglu, mais gis naa ni Sa Ndiogou ku war di wax la te dee ko xool bu waxee dana wax ba bàyyi te du tooñ kenn. Mais journaliste yu bëri dangay gis bu ñuy communiquer dañ naan waa lew na liñ def.
Waa leew na.
Liñ def.
Non, du waa leew na.
Mais gis nga niñ Ñii liñ def, ñii liñ def rek, tuddoo si benn xeet, tuddoo si benn acte, tuddoo ay jullit yu am leen naqari ñëw sulli dem yóbbu.
Ay jullit la. Non non non, du waa leew na, ay jullit la yu am lu leen naqare rek. Waaw.
Kon loolu macha Allah ñu siy bàyyi xel te xam ne ginnaaw mbirum siis dañ koy topp. Ah, nañ xool ñii ngi naan dañ leen koo sant, ñi naan sant ñi leen ko, ñi naan
Kon yow góor jigéen bu fi dee ñu indil la ko.
Góor jigéen lu ma koy doyee?
Ah, yow yaa ne garaaw.
Man buy dund sax duma dëkk ak moom.
Non, yow nee nga mën na, yow nee na nga bu dee garaawul mën nañ la koo jox.
Non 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 non, waxuma jox de. Man buy
Déet, waxul lool.
Kon lu wax?
Waxuma ko de, man soxlawuma buy dund bay soxla buy dee.
Lu wax fi kon? Déet, yow loo wax fi?
Soxlawuma buy dund bay soxla buy dee. Yow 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 yaa récupéré yiy dund di defar.
Waaye yow Waaw, man moom ba fii may wax ak yow.
Waaw, Yow nañ la wool yiy dund.
Man fii may wax ak yow, ba fii may wax ak ba ma gisee ku koy dund te man koo jàppale mu génn.
Waaw.
Dinaa ko jàppale.
Waaw, léegi yow mi mën a defar buy dund.
Mais bu mais ku ci dund ba dee.
Man bii dee mënu ma ko war a mu yóbbu ko.
Yow ki dee nga ram ko yóbbu.
Non, yow laax boo defaree buy dund, man bi dee ginnaaw ñun ñaar benn la.
Waaw, moo tax ma ne léegi góor jigéen bu dee te indi leen Assane.
Yow góor jigéen buy dundate nañ la ko Bu ñëwee nga fat ko di waxtaan ak moom, di xëy di ko naa ko nañ xëy nañ liggéey.
Waaw, léegi man góor jigéen boo xam ne day Man naa jël, naa am numéro téléphone am.
Bu ñëwee nga ne ko nuyu saa bu ne alaaj maa nga ne ko de bu nuyoo noonu neel salaamaaleykum, dëgëralal baat bi.
Ah, loolu mooy erreur. Xam nga erreur bi am na ñoo xam ne, am na ñoo xamante ne bi wax dëgg fa Yàlla voix yu kii lañ yor, mais duñu góor jigéen.
Yu woyof, waaw.
Mbir mi am na ñoo xamante ne bi tey ñi ngi jaar fii di dox te loolu la ñuy dund. Boo leen gisee Jàpp ko ci ay loxo yi damm ak yooyu.
Waa jantal lañ. Billaay.
Am na waa ji Mais am na waa ji jaay ay
Du ci loolu. Am na ñoo xam ne dunduñu loolu. Am na ñoo xam ne boo leen gisee këcc la ñuy def ñàngal kii, mais góor jigéen la ñuy dund. Comprendre Assane, du ay damm loxo ak yooyu de.
Góor jigéen bu tar la.
Ak sewal
Am na ñoo xamante ne am na ñuy damm loxo fii te duñu dara.
Waaw, mais am na ñoo xam ne Am na waa ji jaay ay caleçon ci internet bi, waa jooju noonu démbali gaa yi ngi koy taf di ko tasaare.
Du jegewuñu góor jigéen sax. Yaa ngi dégg. Waaw.
Naan ko yaa ci topp, moytu sa bopp.
Kooka
Voilà.
Mooy kii jaay caleçon yi, waaye Modou ji.
Ay caleçon nag moom góor gu koy am waaye foofu kii dañ la.
Non, am na ñoo xam ne seen voix moo
Ay caleçon yi mbabal yi moom du yoon moom, loolu moom du yoon.
Non, am na ñoo xam ne seen voix moom moo jigéen. Mais duñu góor jigéen.
Salaamaaleykum.
Duñ góor jigéen.
Duñu góor jigéen, am na ñoo xam ne na nit ñi moytu def ata def kii, waaw.
Maa neel góor gu taxaw ni léegi naan
Xanaa dëgëral rek kàddu gi. Wala ngay naan nan ngay
Walaa bëgg de góor Yàlla gu taxaw naa salaamaaleykum, na ngeen def.
Mais am na ñoo xam ne kii la.
Waaw, sooy bi yow si loo ne. Ah sa wax leen nag ñu bàyyi terme jigéen ñi de tey
Kay dem ba caaka jaay ñu des fa rek, moom kay dem rek ku nangoo jël sa gannaaw moom dëngal ko jox ko góor mu cay góor góorlu.
Astaghfirullah.
Jàllal ba caaka njaay rek.